Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Dañu ñëw juste pour poser ay questions ba xam Sénégal aw nag la wu ñuy pàccoo def ko ay tong-tong wala déet. Bu ñu sukkandikoo ci déclaration bu bàyyeekoo ci PCA bu Senelec, doon maire bu Ngumba, nee na jamonoy Mactar Cissé jël na lu ëpp 1000 nit ci Senelec, ci ay njabootam, ay dëkkandoom, ay mbokkam, doomi bàjjen, doomu ndijaay. Voilà, kii fi nekk nii jël na daanaka ay téeméeri téeméeri nit, doon ay bokkam ñu dëkk Kaolack, xëy na doomu nijaayam, ay bokkam, doomi bàjjen, et cetera. Nu mu ko bëgg a waxee, mais ci ay jigéen ak ay militants am la jël. Mu ni waxoon naa leen, yéen waa Ngumba, ngeen votel président Macky Sall mu gañe fi. Voteelu leen ko, gañewul fii ci Ngumba. Mooy li tax defuma directeur général bu Senelec, waaye PCA la ma def. Maire bu Ngumba ci kàddu mu yokkaat ci ni heure bi bu fekkoonte woon ni def nañ ma directeur général bu Senelec, jël naa lu ëpp 200 personnes xat, kenn ku nekk xëy na mun na am salaire au minimum 500 000, ça fait 100 millions yuy dugg ci Ngumba, ndax bu boobaa njëriñal waa dëkk bi lay doon. Alors déclaration bu garaaw, bu doy waar, bu xel mënta nangu, bu neexut a imaginer, bu benn Sénégalais mënta wanaasu, déclaration bu ñuy interpeller njiitu réew bu Sénégal. Xanaa ñi mu dénk sax nag, bu fekkee dañuy doxal te nara defuk ndëngate ci seen wàllu doxalin, aajiwul ñu koy siiwal, aajiwul sax nag ñu koy xonqale xolu Sénégalais yi. Kañ la société nationale doon benn nag bu ñuy tong-tong boo xam ne da nga koy pàccoo yàq say mbokk, mel ni bàyyi bu dee ay doom di ko donn, ku nekk di jël sa li nga am, sa part ci séddoo bi ñuy séddoo alalu bàyyi ji mu bàyyi? Xanaa bu nekkoon alal ju ñuy donn sax, ñu war ko mën a bañ a médiatiser ba mel ni dañuy tàngal xolu Sénégalais yi ak fii réew mi toll. Mu doon déclaration bu doy waar boo xam ni njortees na nag ni même postam bi mu yor, poste xëy na PCA la, mais war nañ ci xoolaat ay jubbanti. Faw ñu génn ci Sénégal, képp ko falu ñu def la directeur général, ña nga fa fekk da nga leen di dàq wala nga jeexal seen contrat ngir mën a jël sa ay nitu bopp rek kese képp accaparé leen, mel ni Sénégal muraake la bu ñuy pàccoo, maam di ko jox ab sëtam dencal ko ko. Loolu nag xel mënu ko nangu, te itam lu war a dakk lay doon. Ba tax na ñu ngi ciy interpellé kilifa yi, ñu jël seen ay responsabilités, ndax coono bi ñu teg déjà Sénégal yi dafa diis. Waaye woteel leen Macky Sall wala woteel leen keneen mu fal ma nangam, ma jox leen seen wàll ci gâteau bi. Boobu la xalaat bu gàtt dañ ko war a génn ci boppu Sénégal yi, bu fekkee bëgg nañu développement, bu fekkee bëgg nañoo yokku. Ndax nag am xel bu noppee màgg, jamono raw bàyyi ko fa. Te boo gisee Sénégal yi wala soi-disant politiciens yi am poste de responsabilité, ñun ni ñuy raisonner day wane ni jamono leneen a raw lu yàgg. Doxalin wu xewi la ñuy doxal, doxalin wu ancienne woo xamante ni bii mag ñi ñoo ko doon defee. Am duma sédd ku dul samay mbokk, wala ndax boog dañoo bëgg a jëfandikoo al aqrabu awla, dafay fekk mu doon alal joo moom, waaye alal ju ñëpp bokk, ki la gën te xel gën a dal ci moom, ñu gën a yaakaarlu, mooy kiy fàtte, kii moytoo jaawale alalam ak alalu askan wi. Gars yi nag dafa mel ni xàmmeewuñu lu ñu leen dénk ak lu ñu ñaqal seen bopp. Loolu nag mu ngi bëgg a ñaaw, lu ëpp tuuru. Bàyyi leen pàccoo bi. Te déclaration bu mujj bii nag dafa garaaw. Ñu ngi xalaat njiitu réew mi jël ci ay motuwaay, ndax ñëpp a ko métit lu nag.